Bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Yaa ngi dégg, ça fait des années moom ma koy waxal te billaahi lu wokku dërëm wokku ma. Man boo xoolee sama boîte pharmacie, garabu bopp buy metti moo ci nekk. Xola garab yi fu ma jëm, garabu bopp buy metti, parce que damaa amee migraine. Mais yow nga jël ay doomu jàmbur traité leen feebaru 4 lettres bi, jël nit ki traité ko feebaru 4 lettres bi ba pare toog nag di ci waat, te duulkat bu am fit la, day toog da ciy waat waat yoo xamante ne danga naan pas possible. Sonko li mu wax démb bari da dëgg dëgg la. Nit ku jeex rek tuuti amul yaram nga bëgg koo taxé ne dafa am feebaru 4 lettres bi far fos. Dinaa la duulloo duul yoo xamante ne billaahi bu dul woon xee test Chanel yi fii da ngay dugg ci pharmacie bii nii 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 nii, Da ngay dugg nii léegi nga laaj ko léegi comme test de grossesse, nga def ko léegi mu génneel la léegi résultat yi léegi. 30 euros lay jar, mu ngi nii. Billaahi 30 euros léegi nga dugg jënd léegi nga def sa test léegi nga am preuve léegi. Mais comme da nga koo sekk ak ñoo xam ne dañoo bet, foo jaar dañ koy tilimal, foo jaar dañ koy tilimal. Mu ngi nii résultat yi dans 30 minutes mu génne. Mais comme ay dof lañ, ay dof booy sekk ak ñoom da ngay sekk ak ñoom li ñu xam, comme këyit la ñu xam ak tampon ak signé, da ngay dem ak ñoom ci domaine boobu. Ankay dugg naa ci géemu test yi. Carte vitale c'est gratuit. Ah, est-ce que c'est gratuit? Non non, ah man de xaw ma gratuit. Est-ce que bu fekkee da ngaa dem, ah bu fekkee sa Krankenkasse da ngaa dem hôpital pour nga def bilan comme genre yooyu. Mais bu fekkee yow yaa koy jëndal sa bopp nii, yow yaa koy jënd de pharmacie bi am na test Chanel. C'est gratuit. Ah bon? Yéen waa France c'est gratuit, mais ñun nekkul gratuit ci ñun. C'est partout. Ah bon? Ah man de gëwuma ne gratuit la. Pharmacie baa ngi nii de, pharmacie bi nekkul gratuit de. Europe yëpp la. Ah ma foog ne soo ko amee moom mooy gratuit, gratuit wala par avec ordonnance. Kii nee na bu nekkee ordonnance say nekk gratuit. Il faut aller labo. Non non, ñun fii nii amul loolu. Ñun fii da ngay dem ci sa docteur ngay dem. Même sa docteur bu la yóbbu feneen moom moo lay bindal. Bu la docteur bi bindalul yow doo mën a bouger mètre. Da ngay dem sa docteur, après nag sa docteur moom moo lay bindal kayit boo xamante ne fu mu la yebal fa ngay dem. Mais mënoo jékki saay nga demal sa bopp rek sans sa docteur bindal la dara. Avec ordonnance ci médecine. Lan mooy carte médicaux? Waaw man kay am naa sama carte Krankenkasse, mais ñun Allemagne fii li ñuy fonctionner nekkul ne fu la neex rek nga dem, du noonu. Foo mënti dem, même pour nga dem hôpital pour ñu opérer la wala dara, sa docteur moom moo lay bindal papier. Sa maanaam xam nga fii da ngay am Hausarzt. Hausarzt mooy sa docteur bi nga xamante ne boo feebaree fa ngay dem, moom la ñuy wax Allemagne Hausarzt. Hausarzt moom waa. Ça va chérie? Waa.
Ci loolu nekk, yaa ngi si jàmm?
Waa maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Man defoon naa ko parce que dama demoon laboratoire am yeneen analyse yoo xam ne dama ko doon def, mooy bu thyroïde bi. Léegi ba ma demee laboratoire bi, ñoom ñu ne est-ce que bëgg ngaa def test VIH bi? C'est gratuit. Ma ne ko y a pas de problème. Après ñu defal ma ko sans ordonnance, sans dara.
Waa mais yow mënoo tëb tëb noonu rek nga dem labo te yow sa Hausarzt bindalu la feuille bi lay envoyé ne la demal labo.
Loolu laa lay expliqué ne. Ma ne la man Beneen analyse laa doon war a def, analyse thyroïde laa doon def. Mooy li nekk ci baat bi.
Goitre Mooy goitre.
Voilà. Waaw, moom laa doon def. Mais ba ma demee di ko def, ñu nekk ci biir laboratoire bi, mooy ñiy def ay analyse. Ñoo ma ko wax ne est-ce que bëgg ngaa def test VIH, parce que fan yi dañ koy def, mais c'est gratuit. Ma ne leen ok, mën nañ koo def. Après ñu defaral ma ko. Après ci jour bi laa am kii bi, laa am lépp, mooy France, ah, en France.
Ah ok, ah waa France nga nekk, chérie madame Guèye.
Waaw, def France Baax.
Ah, France la, ok. Ñun nag fii Allemagne, boo koy def da ngay dem ci sa Hausarzt, comme man ni ma demee nii. Léegi boo demee dañ lay bindal këyit, ñu jox la rendez-vous. Léegi nag boo amee nag rendez-vous, après yow si ngay mën a dem, mais mënoo tëb tëb rek nga dem fene te sa Hausarzt yabalu la foofu.
D'accord, j'ai compris, j'ai compris.
Loolu la nag, looloo tax xam naa yow da ngaa am rendez-vous, nga am analyse bi, après nga amaale occasion bi nga defaale ko foofu noonu, comprendre.
Voilà, loolu la. Noonu la demee.
Ah loolu kay kii na.
Noonu la demee. Mais bu fekkee xam naa ne da nga koy jënd, mais comme que laboratoire la, xam naa moo tax mu gratuit.
Loolu kay neex na. Waa, gratuit la ndax carte kii bi la, carte de xawma nan bi.
Carte vitale bi.
Carte de santé bi, waa, mu ngi noonu. Même man mi tey jii su ma doon dem tamit, man tam du ma fay dara, mais bu fekkee man maa ko soxla nii urgence nii, comme pharmacie baa ngi nii, da ngay jënd comme ni ngay jëndee test de grossesse.
D'accord.
Waa, boobu noonu da ngay jënd, mais nag bu fekkee da ngaa dem sa docteur ak yooyu noonu, après doo jënd, rendez-vous lañ lay jox. Boo paree ñu xoolal la, bu ñu paree ñu jox la feuille. Noonu lay demee. Kii nee na nekk avocat. Non, man nekk ma avocat, man SBK laa nekk, Siemens moom mooy sama Krankenkasse, SBK Siemens. Xam nga ñëpp ñi nekk Allemagne ñëpp nekkuñu avocat, assurance yi dafa bari. Man nekkuma foofu, man maa ngi nekk SBK Siemens. Yaa gannaaw moo tax pas gratuite dans les pharmacies. Non, pharmacie yi moom lu fi nekk gratuite dañ la koy bindal, sa docteur moom moo la koy bindal pour nga jël ko. Mais tey jii boo ko duggee nga di ko jëndal sa bopp nii, te test grossesse boo ko doon jënd nii léegi, da ngay dugg nga jënd ko 8 euros xaw ma 9 euros, nekkul gratuit. SBK. Boobu kii la, est-ce que nekkul privat? Parce que foo boobu moo nekkoon Krankenkasse, sama ex jëkkër la woon. Léegi nag même bi ñu kiyee, man damaa continuer nekk foofu ak xale yi. SBK Siemens, waaw, Krankenkasse bu baax la. Boobu privé la. Yow tamit, yow man nekkuma n'importe qui, nekkuma ci kii boobu. Krankenkasse bi ma nekk privé la, nekkuma awka nag moom mooy nag bu mag bi privat. Gesundheit am ah. Bu doon privé doxit bo rox ndax tu travailles pour l'État. Ah, wax dëgg Yàlla, xam nga man moom c'est bien les accompagner avec les vaccinations. Rox suñu xool sa sañse, ay yow mii kan man moo sañse madame Guèye. Non, sañse wu ma, maa ngi nii ci centre commercial bi. Damaa demoon def rendez-vous, damaa demoon jëli rendez-vous pour comme fi mu toll nii affaire programme bi. Apotheke ist nicht kostenlos. Non. Kii nii lu naa toog jàpp sa ñaambur, bal du tàq, fetal du jóg. Fii de ku fi ëmb yow la neex. Yow man duma ngaaka di, man mi dinaa sëy ba tas, mag mu tol ni man may bàyyeeku bañ may ëmbal noonu may xulleeku. Ah, bu ma demoon nag ba di ko def, xanaa dinaa jël nag samay précaution. Wax dëgg Yàlla, xanaa sàgganew ma noonu nag. Wax bu du wax bu feebaree nopp ya koy dégg war a wér. Te man sax kenn damaa rooful ay kooy ba may ëmb. Maa ngi nii Yéen xam ngeen sama routine. Liggéeyi wàcc ñëw wax ba teppeeku fay sama téléphone dem tëdd. Sama kër déggoo leen fa baatu góor, dew ma fenn, maa ngi nii maa gën a perte ñëpp. Damay Europe fii melul ni comme Sénégal. Fii nit ku fi def dara rek yow la neex. Comprendre nga? Parce que fii tous les moyens sont bons. Tey jii soo bëggee def planning, mën nga dem nga def ko un an wala nga def 5 ans. Même soo bëggut a jur doom sax, mën nga dem ñu tourner la sa boutique gu tudd njurukaay, ñu xool ñu wëlbatil la ko ba heure bu la neex nga tourné waat ko. Yooyu yëpp mën na nekk. Da ngay dem ñu xool ñu tourner la ko ba heure bu la neex ñu wëlbati waatal la ko. Laa ilaha illallah. Yee sama doom ji.
Laa ilaha illallah, man dama laa mere de.
Dañ dëgg la de.
Déedéet.
Xoolal saytaane ma jàpp, dañ maa duulal bëgg maa jaxaseeg yow, musumaa wax loolu. Yow looy daw lu jëndi ragal géej, juddoo Parcelles, yaroo Parcelles, màggee Parcelles, toll ni nga toll, ñu xam la ci bongo ak ci animation, kenn mënu laa jàpp ci yu ñàkk fayda.
Barke Seydina Muhammad.
Duulkat. Aha, yow doo ma bàyyi, yow da ngay ragal ma yar la. Tubaarikàlla.
Waaye kaay wax la.
Nampal la ci sama ween bi waaw.
Xam nga boo nekkee artiste.
Dëgg la.
Boo nekkee artiste.
Waaw.
Xam nga boo nekkee artiste.
Dëgg la.
Ku ne ngay àndal te ku nekk ngay dajel nag.
Dëgg la.
Artiste du ko takkal dafa yomb.
Billaay billaay, dëgg la.
Barke Seydina Muhammad. Man aw ma yaay, aw ma papa, waaye am naa maam joo xam ne daf maa mat nday, mat ma baay, ndax sama maam moo tax may liggéey, sama maam moo tax may daan doole.
Aka leer. Barki sëñ Tuuba, billaay.
Barke alquraanu karim, man jomb naa def lu ñaaw.
Dëgg la. Xamoo ko sax nag, sama doom ji, xamoo ko.
Waaye nag bu am naa droit bu réew mi yëngatoo ba réew mi yëngatu, ma toog sama coin, croiser les bras.
Dëgg la. Waaw, toog sax ba mu calme.
Boo toogee croiser les bras nag, lépp lu waay doon wax, lépp lu waay lépp lu waay doon wax ak lépp lu waay mës a def.
Dëgg la. Dëgg la.
Bis bi mbir mi seddee ba sedd.
Waa.
Nga jënd jàmbaarloog ñoom.
Dëgg la.
Ouzin Mbaye nag, Ouzin Mbaye gis naa ko, maa ngi Dakar gi, maa ngi Dakar, buusew ma, puusuma, paasuma. Ndax man convoqué wuñ ma, police waruma, kenn waruma ci réew mi.
Baal ma paa boobu mu ciy profito paa bi dafa fay. Paa bi dafa fay, paa bi bongootul xale yi, yow mi la ñu reconnaître.
Waa moom nag Moom Ouzin Mbaye li mu waroon am.
Paa bu fay la rek.
Moom li mu waroon am, ñun xale ndaw yi ba ñëwee dañ koo am.
Waaw. Dëgg la.
Ñun dañoo ñëw jëlee fi lépp loo xam ne rek lu négatif la, indi fi ay yére yu baax nag, indi fi dàll yu baax, indi fi dawal oto.
Ak sañse.
Ñun ñooy seul bongomaa ni mujjee ñëw indi fi oto ci digg réew mi.
Dëgg la.
Moom li mu waroon am, moom dafa raté viwam. Waaye na ma may bu ma ndogoo tey ci kattanu Yàlla ak mbaax bu ma ndogoo Su ma ndogoo ba pare.
Dëgg la de. Wax ko ay bal. Dëgg la.
21 heures pile dinaa taal sama live bu yeboo mu taxu ba dëgg ta jàkkaarloo man Babacar Bongo, man gaynde laa te man du ma dellu ginnaaw, taalibu sëñ Abdou Karim laa.
Borom makaarimal ak laa leerug maam Awa Fay.
Comme test nag dafa xew, comme test dafa xew tarkal la ci kattanu Yàlla ak mbaax.
Dëgg.
Maa ngay dem, maa ngay ñëw, na ma waa TikTok bi xaar ci test bi.
Waaw. Dégg nga lii? Waaw.
Waaw kay, ci kanam yaay booy, lii rek laa bëggoon wax ci kanam.
Dëgg la sama doom ji.
Thank you, thank you.
Ragal du weddi, setal sa der la du dindi tuuma, te réew mi dafa toll foo xam ne lépp sa mélangé mélangé. Waaw, lii rek laa bëggoon nag, moo taxoon ma taal sama live, ma di la takki ne noonu, ndax damaa bëggoon nga génn, dama bëggoon nga génn, parce que am na yoo xam ne buñ la koy waxal loolu stratégie la. Léegi su ma cuqee foofu da ngay génn, yow sama doom nga, Parcelles nga juddoo, fa nga yaroo, fa nga màggee. Baal ma paawu bongo maan yu tojotoo yi nga xam ne dañoo xewi, kenn seetaanatu leen, ñuy profité ci occasion bi. Sama doom ji, xam naa ne doo ma rusloo. Kon ngoon 21 heures ñëw leen xaar, dina génn live wax ay bal, génn jël testam teg ko ci taabalu yaa ngoone bi. Man mi sa yaay ji sax maa ngi nii, jëli naa sama rendez-vous. Waaw, parce que man moos ku ne xam na ne sama deuxième tour moom mooy rox sida. Sida bi man mii lañ ko bàkkantalee, Yàlla àtte ma ak ñoom, jël ko fel ko sànni ko ci seen dëkk bi, parce que man du ma nitu kese, man rab laa. Waaw, mu ngi noonu. Kon nag Babacar Bongo, man moom li ma ci jotoon a siif noonu, loolu stratégie la. Waaw, loolu tuumaalu ma la, stratégie pour nga génn leeral, parce que da nga bokk ci réew mi, da nga bokk ci réew mi, nekk jeune artiste, te li ngay def mën nga ko. Xam nga loolu su ma ko deful woon tey doo ñëw yéeg. Moo tax ma defee stratégie bi noonu Pour nga mën a génn nga ñëw. Waaw, loolu dong la, loolu dong la. Ouzin tam bu ma paree dinaa ko woo mu. Waa léegi yéen lan ngeen di ree ak lan la lu xew? Ah ah, man kenn duma dugal de fii, lu ma fi wax dégg naa laay wax. Musuma wax ne maa fekke la police bëgg, tuumaalu ma kenn, tafuma photo kenn. Damay ambiance di mbeeraay. Bu kaa amee nag ma pëtëxlu ne dégg naa. Dama ne dégg naa dañ na Babacar dafa dem Gàmbi, te Gàmbi googu sax nag mën nga fa am programme dem tëggi ñëwaat. Luy problème bi? Babacar dina dëkk ci réew mi. Maam booy jaaba jaaba reconnaître ko mu nekk xale di daan dooleem. Artiste yu ndaw yi dañ koy xeeb, artiste yu mag yi dañ lay xeex. Yii dañ ciy jóg naawtal la, mën nañ laa naawtal sax nga dem bañ a ñëwati. Waaw, kon bul dem fenn ci réew mi nga bokk. 21 heures taalal ñu tappateel la nga wax ay bal. Waaw, paawu bongamaan yi nga xam ne dañoo perte, kenn seetaanatu leen ñu fay. Dañ laa bëgg a sërëxal, bëgg a jël sa bagage place, waaye réew mi yow mii la ñu bëgg. Kan mooy Lady Janaani? Kii kan la ni?
Lady la, Lady bu Maam Njaay.
Lady?
Waaw, bu Maam Njaay.
Waa, ça va Lady, yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Bien, merci.
Mais man rok si man li may laaj, man kiiwu Dubaay damaa gisatul benn kontam, dafa mel dañoo tëbal kontam yépp.
Ah?
Ma ne nagu Dubaay bi man gisatuma benn kontam.
Ah, xam naa chéri, da nga koy recherche rek. Xoolal, sarax leen ma rek nag ci jël bi. Dama génn nii pour ñëw naan si sama café. Loolu noonu da nga koy recherche. Waaw, éléphant bi fi mu toll duma ko laal, dama koy bàyyi ak sénégalais yi. Wax dëgg Yàlla, boo ko recherché nii xëy na di nga ko gis. Kooku duma yàq samay wax ci moom parce que temps yi defet yi bari na. Yaa ngi dégg te man it maa ngi ñëw joxaat ko beneen defet nii. Ni ma toogee nii ci digg réew mi, damaa demoon jëli sama rendez-vous pour tubaarikàlla ci feebaru mbëkku bi nga xam ne dafa rëm yëmbe réew mi. Damaa bëgg a dem def docteur, ñu bindal ma N majuscule bu rëy, defal ma E apostrophe ci kaw, defal ma G bu jongama boo xamante ne dañ koy cam langal ci suuf, defal ma I boo xam ne dañ ciy def um laawut ne ca copp ca kaw, I ba nekk fa mu war a nekk. Luy loolu, defal ma tee bu teey dinaan tee, defalaat ma i bu jongama. Lii laa bëgg. Waa léegi nag bu ko loolu weesoo tamit dañuy wax ne leen bàyyi leen tooñ, bàyyi leen ajaratu Amina Poté moom. Amina démb bu ngeen ko xoolee ngeen xam ne craqué na, parce que nag wax dëgg Yàlla ay vocal yoo xam ne dafa génn warta tax ngeen di jël tuuma bi ngeen koy tegal. Loolu paa bi sawlal la de, paa bi nekk Maroc moo la ko tuumaal. Waaye yow Amina, réew mi fii sëy rek la la nit ñi mën a waxal, parce que am na yoo xam ne boo ci nekkoon doo sëy di tas. Wax neex na waaye dégg-dégg la laaj. Sama waa jooju ma di la wax ne la doxalal foo jaar yoon la, dangaa baax sax di génn di tontu. Waaye yow tey yu ñàkk fayda yooyu boo ci nekkoon doo sëy. Waaye sëy yu bari lañ lay waxal, foo génn foo duggee bu échecgee nga wutaat sa jëkkër toog. Yooyu boo ci nekkee doo wut jëkkër, parce que taxawaaloo gën a neex jëkkër. Kon amoo justification booy jox kenn. Ñëpp xam nañ ne jigéen ju baax nga, jigéen ju sell nga, sëykat nga. Mbir nag bu ñëw du noonu, bàyyi leen tuumaal gor. Coow li ñëw na. Gis naa am na démb ku laayif de, am na ku démb ku laayif mu ngay tuumaal benn borom salon. Xam naa nag am ngeen fit kaa dañ koy mën, mais nii ngeen di def di jël nit ñi di leen tuumaal, loolu baaxul. Arrêté leen loolu, bàyyi leen sama waa ji borom ñaari saali xaat yi day toog di sëy normal. Waaw, mais nag gis naa benn journaliste bu jigéen nee na waa Europe yi dañ leen a war a mandat d'arrêt parce que information yi ñuy joxe xaw ma ne nag ne. Waaye yow it journaliste bi, yow tam doo yoro, waaye yow tamit ci pël yi nga, parce que yow defe naa ne information bu ñu am ci yow lañ ko déggee. Yow yaay toog di wax naan diw sa moroomu journaliste bu ñu jàpp Pape Cheikh Diallo mii, bu ñu ko jàppee méchanceté nga ci demee di wax ay bal nga mel ni ku ko mësta xam. Ñun tamit ñuy relater. Kon nag bu ñu buux day yi, parce que yow defe naa li nga ci def ak li nga ci wax kenn waxu ko ci. Ah, yow ni nga ci demee kenn demeew ko ci. Yow da nga doon toog di tudd tur yi, Di siiwal seen feebar, di ci toog nga di ci live. Kon nag ñun ak yow a yam, xuuge xuugay mbokkam. Kon tey mënoo sang sa bopp ba mu set nga bëgg ñoo jël di ñu dóor ci kaw askan wi. Yaa ngi dégg? Fi mu toll am na journaliste yu bëri yoo xam ne bëgguñu coow li jeex parce que buzz dañ ciy wut. Waaw, parce que war man damaa romb benn vidéo ñu taf ma, taf sa ko, taf Adamo, mu nekk si kaw di wax naan dafa am ñoo xam ne dañ leen a war a jëli, dafa am ñoo xam ne dañu leen a war a arrêté, te ba pare Europe la ñu nekk, tey mënuñoo ñëw Sénégal. Yaa ngi dégg? Yow moomu tamit ñi ngay wax nii ngay tudd sa tur, ñoom it bu ñu la porté plainte, yow it Sénégal dootoo fa teg sa tànk, parce que yaa ngi tudd seen tur, ngay relater di génne seen feebar. Ma jël Babacar. Ana Babacar? Daa defaat demande. Est-ce que Babacar defaat na demande? Est-ce que juumul? Fii nii man seenu ma fi Babacar de. Waaw, parce que nag nañ waxante dëgg, yéen yenn journalistes yi dafa mel ni da ngeen a yàqamte woon ñu jàpp Pape Cheikh Diallo, parce que ni ngeen demee ci ay mbiram, méchanceté ngeen ci demee, méchanceté ngeen demee ci ay mbiram, comprendre nga? Kon nag ñun ñi tey bu ñu toogee di wax, amoo leen benn leçon de morale boo ñuy wax. Na ku nekk gérer sa panel, ku nekk yaa xam na ngay tojee sa bopp ganax. Bu leen foog ne li ngeen di def a gën a meilleur ñun li ñuy def. Ah kay, parce que yéen a joxe information yi, yéen a joxe test yi, ñëpp la, muy jigéen ak góor, ñëpp ci lañ bokk. Parce que dañoo yeb waa Europe yi, dañoo jóg lu xew rek ñu ruux ñu day naan waa Europe la, nena ni nena naa, te ñoom it kenn rawu leen. Nañ waxante dëgg. Waaw, dëgg bu neexee dañ koy wax. Man sama live déggoo leen ma ma lim benn tur. Man damay toog rek di junj ak di neexal. Yaa ngi dégg? Damay toog naan lii nena nii. Bañ naa ko ba léegi samay information. Waa lii kay nekkatul journaliste kaa la. Xam nga barki démb bi ma nee portable Pape Cheikh bi, ay Zal Mbay newuñu ci, ay Gainsman nekkuñu ci, ay kilifa ci nekk. Loolu la éléphant Dubaay bi doon live démb. Bi mu demee ba tubaarikàlla waa famille bete bete négatif, xale yi naan ko négatif, mu durumlu. La ma wax barki démb, rangu info moo am ci TikTok bi. Dañuy ñëw ci roxu rangu info, buñ demee ñëw. Boo xoolee li ma fi kaa barki démb, moom la fi kaa démb bi ko xale yi tegee fitna naan nañu jël lii. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Ma dégg nga naan nañu wax kilifa yi fii, man maa fi njëkk a toog. Loolu man mii la, man maa def genre débat boobu ne leen ñi ngeen jàpp ay góor jigéen ñu ndaw lañ, yéen a ngi protégé. Comprendre nga? Cheikh Banna Diop maa ko fi indi ak vrai photo, maa génne Cheikh Banna Diop. Man duma tayel, mais toppkatukaay da ci am ñoo xam ne dañoo tayel. Gis nga nit looy def te barki Seydina Muhammad dañ koo tooñ, te tôt ou tard suñu boroom dina ko jox dëgg. Parce que man lu ji njaag, man mii man maay njaag, man maa joteeg moom, kee xamu ko, yëgu ko, tinu ko. Policier yow dañoo mën yow seen enquête. Bu fekkoon liñ koy toppee dëgg koo xam. Non non, ah man li may wax nii aayul, bu leen ma perturber, ba leen ma su may wax loo xam ne ngeen naan ma génnal foofu. Man ragaluma police, ragaluma yoon, parce que Europe laa nekk. Fii boo amee problème police sax ngay woo, may leen ñu suñu jàmm. Police day def liggéeyam de. Ay mbuxum amatul Sénégal. Fii ku def lu dul yoon, sa avocat ngay jël, ñu topp dossier bi, topp enquête yi. Bu ñu amee lu leen leer ci enquête bi, kenn du la bàyyi nga dem, dañ lay téye. Bu ñu xamee ne lii vide la, dañ lay bàyyi nga dem nga doxi say soxla. Waa kay, fii ku ñu jël yóbbu la instruction parce que enquête bi jeexagul, dañ cee bëgg loo xamante ne mu leer. Bu ñu demee nag ba am li nga xam ne dafa leer ci seen bopp, après mën nañ laa bàyyi. Mais lan la? Man aw ma xaritu ministre, aw ma yaay, aw ma papa ci dëkk bi. Yàlla rek a ma tiim, ku dee ñu ber la. Police li dama ne la Sénégal amat, barke Seydina Muhammad, amatul loolu. Koo amal problème boo wootee ne kar, dañ naan la madame, balaa ngaa eggale li ngay wax ni amul sens, demal nga defi sa procuration ba pare nga am koo yebal mu dem defi plainte. Billaahi wallaahi wal kitaabi, li may doon rox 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 rox.
Problème boo am Sénégal, boo wootee police, dañ naan la madame, nga ne waa, ñu ne la va faire ton procuration et tu envoies quelqu'un et tu déposes tes plaintes et après tu m'expliques. Duñ la may sax nga expliquer. Dañ naan la demal nga defi sa procuration ba pare nga déposer sa plainte. La woon woon ne na de, dama leen di wax loolu. Ay demal nga jàppal ma kii, parce que nit ki boo ko fekkee fi mu toog nga jàpp ko te nekkul plainte, nekkul dara, ki nga xam ne moom moo ko téye, kii ne nii looloo mës a am. Ah, loolu kat nag boo bëgg, ah, damaa wax dëgg. Ah, dëgg ma ne de loolu ak a moment naqari. Wala nga yónnee ma message ba pare supprimer ko, wala di wax ak man naan ma mbaa nekkoo en live. Billaahi wallaahi, boo nekkee ci TikTok bi nii noonu lañ lay jàppee de, duñu bëgg di sori ak yow. Loolu ama ah ay baranlon, man de baranlon dégg laa ci am. Te man sax nag boo bëggee dégg dëgg, man nekkuma genre nit boobu, man bugguma loolu. Man damay bëgg rek ñu dem, su ma xamee ne tooñu ma, su ma xamee ne lii defuma ko, duma ci ragal, duma ci tiit. Man noonu la ma Yàlla bindee. Billaahi wallaahi wal kitaabi, su ma xamee ne lii defuma ko, tooñu ma ko, duma ci ragal, duma ci tiit. Te gis nga nit ci loo mënti nekk ci àdduna, bu la leeree ne yow yaa nekk ci dëgg, parfois nag suñu borom day mel ni ku la fàtte, wala parfois suñu borom da ngay wéet, wala da nga naan waa Yàlla xanaa gisul vérité bi. Ankay Yàlla gis na lépp de, mais Yàlla ku mu bëgg dalay teg nattu di la seetlu sa ngëm-ngëm fan la toll. Mais kaay ma wax la, gis nga dëgg mooy njëkk mooy mujj. Mais képp ku nekk ci dëgg, ay génn di wax naan lii ak du man ak ay di waat, amul benn sens, amul benn sens. Man noonu lay fonctionner. Nit ku nekk da ngay def li nga war a def nga toog, parce que baranloo Yàlla defe naa ne moom moo gën baranloo doomu aadama. Déedéet, parce que tey dama lay expliquer sama problème mu rakk bi passé na, mais gis nga loolu Yàlla moom moo ci jàpp, parce que kooku boo xoolee tuuma bi ñu ko tegal, viol, séquestré, xawma lan, taal kër, yow xoola tuuma yu bari yooyu. Loolu képp kuñ ko mës a teg ci sa àdduna, dañ lay teg ci kaso bi, bàyyi la fa ay plus de 5 ans ba pare doog laa laaj. Parce que tuuma yooyu yëpp ñu jël teg ko, viol, taal kër ak instressé, vol ak xawma nangam sangam, yow xoolal tuuma yooyu yëpp ñu teg ko ci ndoddu nit, nga tëdd 3 mois génn. Loolu ndimbalu suñu boroom la ak ci dëgg gi mu nekk. Parce que Seydina Muhammad, loolu noonu dafa metti woon. Mais gis nga comportement lu am solo ci nit la. Moom déjà ba mu demee rek, comportement am rek, maanaam toogaayam rek, ku ko mës a teg mu toog rek, même xoolal balaa wax sax, bu la neexee mën nga koo bàyyi mu dem, parce que comportement am ak jikkoom ak kanamam, boo ko yow boo xoolee sax da ngay xam. Moo tax nee naa ki ko jiiñ loolu dafa def erreur casting, parce que man moom doomaraam ji, man moom bu doon man la, man maa nekk Sénégal, loolu man du am problème, parce que dinañ ne kii doomu xaraam la, dafa capable. Mais sama rakk boobu, barke yonent bi, elle est trop correcte. Kooku du wax waxu jàmbur, kooku day julli di jàpp tout le temps. Ñun dañ naan kii moom mooy wàlliwu famille bi, foo ko fekk kurusam lay yor, àjjuma day dem julli ji, lu yoonam nekkul yoonam nekkul ci. Amul TikTok de, amul sax TikTok. Billaahi, man mii heure bu ma ko kiyee danaan ma yow, ah yow daal da ngay caaxaan rek, génnal ci sa caaxaan yi waay. Wóor na Yàlla, billaahi. Moo tax ba ndaw si dafa dem ba ci biir bi mu demee ba ñëpp wax ko benn wax bi, ñëpp génn, ñi ko xam dans la vraie vie, mujj gi mu dëpp carte gi ne man la, nee na man maa ñëw ba Sénégal taal këram wuññeeku demaat. Après mu ne man maa ñëw, mais man Yàlla def na 2023 laa gëj Sénégal, te moom li ko dal 2024 la ko dal. Man tamit ma jël sama passeport photo yónnee ña ma ko war a yónnee. Ba mu demee ba yëfi tàng, ñëpp ne ko ah kii de comprendre nga. Gañaa ba tey day dem ci prison bi di yóbbu foofu ay lekk, ba tey day dem foofu noonu di leen seeteeg yëpp.
Mu ngi noonu, moo tax ma ne la dëgg mooy mujj, moom mooy njëkk. Fii buñ la sosalee wala ñu tuumaal la, da ngay bàyyi, parce que la vérité prend l'escalier, waaye ay fen day jël ascenseur. Man gis nga tey, man lu ma def, billaahi wallaahi, mën naa toogaat ne lii man maa ko def, parce que Yàlla dafa rocc loolu ci man. Mënatumaa wax lu ma gëmul. Lu ma def mën naa koo wax, lu ma waxanteeg nit ci téléphone ak lu metti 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 metti, soo ma ko laajaatee si kaw duma ci làqal-làqal, parce que damay assumer, parce que damay assumer, parce que damaa dem ba benn instant Yàlla laay teg jiital avant tout, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama la ñaa. Yow nit nga, man nit laa, te nit warta ragal moroomu nitam. Loolu benn passage la woon la rek, tey passé na, wax dëgg Yàlla. Te waa TikTok bi tey yéen a ma dooleel, jàppale ma, di def ay live 24 heures sur 24 ba lépp am. Kon nag yooyu ay kii yoo xamante ne ay moment yu metti yoo xamante ne passé nañ ko. Kon rek dañuy wax alhamdulilah. Kan ñu ne gañaa jàpp boobu daf maa bàyyi, loolu noonu du dëgg. Ay nit ñu bokk ndey ak baay lan lañ mën a bàyyi? Man kaa ma expliquer la, xola li ñuy wax dara du si dëgg. Gañaa barki démb rek ñu ngi wax téléphone. Man sama yaay njabootul, ñeenti doom la am, ñun ñeent lañ, ñun bariwuñu, kon ñun mënuñoo séparé wu. Li ñuy wax yëpp dara du si dëgg. Kooku ñoo bokk ndey ak baay, dafa nàmp ma nàmp. Ñun suñu famille xamuñu tongoo, xamuñu ay bàyyante, parce que man damaa ñàkk jom. Man ci ki ma bokkal damaa ñàkk jom. Soo ma bàyyee sax man duma la nangoo bàyyi. Soo ma bàyyee sax man duma la nangoo bàyyi. Gañaa heure bu ma demee Sénégal maa koy fekk fi mu nekk di ko cuqutaan ak même su xola, même su ma fasalee kanam, man maay ñëw di ko neexalaat, parce que moom mooy sama caatu yaay. Man meluma noonu, man duma tondoo tongoo ak ñi ma bokkal. Man sama mbokk ma, man kaay ma expliquer la, man am naa ay mbokk de, mais pour man ñi ma bokkal man ñoo ñooy samay mbokk. Man sama yaay njabootul de, ñeenti doom kese la am. Man ku ma fekk may tongoog ñi ma bokkal, loolu lépp ay duul lañ, loolu lépp ay fen la. Ñun xamuñu ay tongoo, ñun ñëpp benn lañ. Sama yaay benn doom bu góor la am ak ñetti jigéen. Ñun boo ñu fekkee nii suñu kër ñu toog, danga naan c'est pas possible. Billaahi, dañuy waxtaan, da ngay gis dañuy reetaan ba suñu bët yi di jooy. Su may wax gañaa naan ma yaa ngi duulati rek. Fatma bu siifee ma siif, bu ma siifee dagg jox sama taawu yaay gën a neex ci lu Yàlla bind. Kooku noonu tey boo ko woowee mu wax la li xew ci Pikin yëpp, ñim gëj a gis ak kooku bëgg da nga koy laaj, mais gañaa yooyu noonu mënoo koo am ci moom. Boo ko woowee laaj ko diw, danaan la soxna si jàmm ak jàmm, nekkuma fi di la wax problème mu jàmbur, moom du jëw. Kon yooyu ay fen la, ay duul la. Man ñi ma bokkal ndey ak baay, man ñooñu laa jàpp ne ñoom laa bokkal. Keneen nag ku ma bàyyi yëgalu ma ko sama yaram. Gañaa sama doom la, moom mooy sama caatu yaay. Waaw kay, man damaa bëgg ñi ma bokkal, damaa bëgg ñi ma bokkal de, parce que sama yaay njabootul. Dañuy wax yëpp ay duul la. Man chaque jour maa ngi xoolal, maa ngi téléphone. Fatma rek démb ñoo nekk téléphone. Fatma rek ñoo nekk téléphone démb ba ay xaaju guddi. Waaw, fi mu toll nii nag daa tuxu këram, nee leen ko tubaarikàlla macha Allah, tuxu na këram Kër Massar. Fatma kër ga pare na macha Allah. Ah waaw, démb rek maa ngi moom ñu ngi wax téléphone ba xaaju guddi. Yaa ngi dégg muy vidéo kër gi di ma ñaanal bay jooy. Man duma sàmba àllaar, lu ma am sama mbokk ma ko gën a. Li ñuy wax ci net bi yëpp ay duul lañ. Man tey bu ma amul ay immeuble, samay mbokk la. Ah kay, lu ma am damay partager ak ñoom, parce que bariwuñu. Waaw, bariwuñu, quatre personnes kese lañ. Man meluma noonu. Ñi ma xamul rek ñoo fi nekk di duul naan ay mbokk dalaa baw ak nangam sàngam. Man samay mbokk buñ ma bàyyi woon sax duma ko nangu, parce que liibaru mbokk moo gën kilo jàmbur. Te man manqué wu ma manqué gu toll ni di jël ay jàmbur di leen def rakk wala mag, di bàyyi ñi ma bokkal ndey ak baay, c'est impossible. Man 10 euros sax bu ma la ko mayee, xamal ne may naa sama mag 30 euros. Man noonu laay fonctionner. Da ngeen di def ku ñàkk jom mënul loolu.
Su ma neexoon daal di koy defal sama bopp. Tey nag kër ga pare na ba mu tuxu, su ma neexee mën naa toog ci kaw wax ko. Ah kay, bu ngeen jógee di ma xas 2000 lan, 2018 xaw ma 2019 bi ma ñëwee Europe, yàgguma tuuti rek ma paasal sama taa sama mag bu góor. Kooku rek la sama yaay am ci góor, daggal ko visa 3 millions 500, mu ngi Paris gii, tubaarikàlla, macha Allah. Ah, mu ngi noonu. Yéen ñi may xas ñëpp, est-ce que da ngeen a indi seen yaay? Yéen ñi may xas ñëpp, est-ce que da ngeen a indi seen ngeen di toog ci TikTok bi di du lekk di wanewu? Man chaque jour ngeen xas ma, waaye li ma def defoo leen ko. Yéen yàgg ngeen fi mbóot sax indi woo leen ko, dimbali woo leen seen kenn. Ba pare seen yaay yaa ngi dund, indi leen seen yaay ñu ñam Europe, indi woo leen seen yaay, indi woo leen ñi ngeen bokkal, indi woo leen kenn. Ba pare ngeen bëgg ñoo amerde. Ah, moo ma jaaxal di toog di xas nit ki, te yow am nga frère, am nga ay mag, te yaa ngi ci Europe bi, te sa yaay mësta ñëw sax lekk si poulet braisé. Ah waaw, mu ngi noonu. Ça fait l'occasion, parce que man xale bu dawul ci samay ñi ma bokk. Man nag damay présumé, man damaa raciste. Man ñi ma bokkal ndey ak baay, wax dëgg Yàlla, ñoo nekk sama première priorité, parce que nag damaa amoon sama yaay ñuy souffrir ndoo ak moom, te gisuma woon kenn ku doon ñëw di ko fekk ci coono yi mu nekk. Kon nag man moo tax ñi ma bokkal ndey ak baay rek ñoom ñoo ma ñor. Après nag ku ci xajaat xaj nga ci. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, du noonu. Ñooñu moom dinaa def le tout ñuy nekk ci jàmm ba keroog ñuy neex. Xanaa xamoo man bu vacance moo fa demaan kër ga da daan daanu, duma dem fenn, dañuy toog di waxtaan waxtaan yu neex yoo xam dañuy ree bay xalangu ci suuf, dañuy ree bay daanu ci suuf. Man gañaa noonu la ma yabee. Su may toog di wax danaan ma yaa ngi duulati de, yow fen rek nga mën. Day ree bay raam, dama koy dajji. Day ree bay xalangu ci suuf naan ma duul rek nga mën. Fajar mu defaral ma kafe gu tàng jër ne ma naanal. Billaahi, yëkkati ay yére olof yu bari di ma ko may. Chaque koor dama daan ñawal, damay toog fi mu jékki saa ñawal ma ay yére yu bari indi. Kon nag arrêté leen, ay duulkat ngeen. Ah kay, merci beaucoup chéri. Man nekkuma genre rakk yooyu nga xam ne damay toog naan ay sama mag damaa iñaaneek sama rakk xool na ma bët bi yëpp, sama mag xool na ma bët baa. Man damaa tëdd ci ñi ma bokkal ndey ak baay, damaa tëdd ci suuf nii tëdd, luñ ma def bëgg naa, ku ma ci mere ma neexal la. Séquma ak ñoom yooyu sax. Ku ma ci mere ma neexal la, barke alxuraanu karim. Ah kay, mu ngi noonu. Di leen conseillé waa rek ne leen profité leen, parce que le temps passe vite. Yéen ñi nga xam ne tukki ngeen te yéen a ngi ci TikTok bi di wax, profité leen ci seen vie dara. Ku ci am koo bokkal jàppale ko, soo ko mënee indi indi ko. Ku ci am sa mag mu am sëy boo xam ne peut-être jëkkëram loxoom jotul ginnaawam, dimbali ko, soo ko mënee wutal fu mu dëkk mu dëkk fa, parce que local. Ah, damaa wax dëgg rek, damaa xam ne nekk ci TikTok bi naan chichi ak saa fii boo mënee rek mën nga. Ah kay, location dafa metti, jéema la def tuuti ay toog ci TikTok bi naan damaa bëgg a wutal sama yooyu amul sens. Bu doon ci game yooyu la, ay fan laa ko war a mën a jëndal ak. Waaye koo fekk muy toog ci TikTok bi naan j'ai des projets, je veux. Man sama duul yëpp samay projet bokk ci. Li may rëkk ci suuf laa koy rëkk, li may rëkk ci suuf laa koy rëkk, toog jàpp sama ñàmb, parce que fii ku ñu xam foo jëm doo yegg. Waaye kuy toog, ah, damaa wax dëgg, kii toog naan lii laa bëgg, loo leen may xelal manqué weesuwul ñëw ba ci TikTok bi naan nit ñi jox leen ma ay conseil fan laa war a wut terrain.
Ah, damaa wax dëgg de. Man de sama yaay ba muy dund bam nee ma ndey, ma ne ko yaay loo bëgg? Mu ne ma man de benn doom bu góor bii laa am, damaa bëgg nga yóbbul ma ko France, Europe. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko bal ba tàq na. Ci 2 mois laa yóbbu sama mag bu góor France, tungu ne du teew ñuy nataal. 2 mois bal ba tàq. Kay comme nag ñiy toog naan dañoo mën, seen vie dafa stable, seen yaay yaa ngi dund, indi leen seen yaay ñu naan ci si cappuccino, def ko lu sëñ Fàllu, dem coppati Touré Fel, wala ngeen yóbbu seen yaay Màkka ñu gis, wala ngeen yóbbu seen yaay Diba. Parce que man dañ may xas naan ma Rox, yow nga xam ne naqaral nga sa ndey ba mu dee na nee na. Yéen nag seen yaay yee ngi dund, def leen différence balaa seen yaay di mel ni yaayu Rox. Ah, man kat damaa gis dañuy xas nit ñi te ñoom tamit ah rien du tout. Man TikTok bi ñi ma fi xas ñëpp man maa leen gën di, man maa dul toog rek di wax, mais ñi ma fiy xas ñëpp ay xasit lañ. Barki Seydina Muhammad maa leen gën aller retour. Li ma def defuñu ko, li ma mën mënuñu ko, ci patak organisé nag. Billaahi. Waaw, di leen wax rek, le temps passe vite. Bu ngeen amul moyen bi, dem leen ngeen wuti liggéey. Boo amee liggéey, am contrat, di nga def crédit, tubaab bi na la lebal. Bu la lebalee nga réaliser say projet, parce que le temps passe vite. Da di sama doom ji, nuyu naa la. Waaw, yaa ngi dégg, le temps passe vite parce que TikTok bi du continuer. Ah, damaa jommi di. Nee na yu baax yi ngeen di war di dagg. Man yii soxlawu ma sax ñu koy dagg, parce que man ji koy cagalaayo. Des fois damay am envie wax ci sama bopp, des fois damay am envie di wax leneen ci lu ma saf. Tey nag envie boobu laa am. Yaa ngi dégg, damay dikkal lekk parfois, parce que ñoom ñëpp damay toog des fois di leen xool, damay jël sama temps di leen xool, di leen xool, di leen xool, di leen jàng benn par benn, di leen xool. Yaa ngi dégg, su ma jëlee xool leen, teg seen histoire, man tamit ma xool xool sama bopp bu baax a baax a baax a baax. Des fois yooyu moom moo may wax loo. Est-ce que yaa ngi may dégg? Damay xool seen vie, di xool ci endroit yi ñi nekk. Su ma nattee seen vie, te ñoom dañoo dëkk ci di ma xas tout le temps, te man dama leen a gën vie. Waa kay, te ñoom dañoo foog ne ñoom ñoo ma gën, wala ñoom dañoo foog ne man ku perte laa, wala dañoo foog ne man ku tardé laa ci sama vie, te pourtant contraire bi de, ñoom ñoo raté seen vie. Barke alxuraanu karim. Ndey nag, merci beaucoup. Xam nga ñoom ñëpp seen xuloo dañ naan dangaa raté sa vie, neneen yi neneen. Dafa bëri ay sagaru nit, ay nit ñoo xam tekkiwuñu dara. Seen maam yi ay esclave lañ woon, ñu nàmp soowu esclave, bokk ci ngiiru njaam. Moo tax des fois nit wor la, nga toog di laam-laamee, ngay choqué wu. Man xanaa xamoo ku ma war wala ku ma def yenn yi, man du ma def choc, parce que damay xam ne lii moom nga nàmp, damay xam ne lii moom nga nàmp, parce que nag deret dafa foor. Nit ku nekk sa jikko noonu ngay jëfee. Waaw, man nag Yàlla dama booleeg ay dëmm yoo xam ne si TikTok bi, mais de un boo xoolee ci deret, man maa leen gën a nekk gor. Man deretu gor laa yor de, deretu gor pire. Man dara raxuma. Faal laa sant, jëri joondee la di sama maam, ma bokk ci famille bu baax. Mosoo leen a gis ku sant Faal ku ñàkk fayda, wala ku sant Faal ku wayadi, wala ku sant Faal kuy sibooru, wala ku sant Faal kuy cogg. Man mënuma sibooru, mënuma wax nit lu ko neex, mënuma cogg. Moo tax ñu naan dama réew. Réewu ma, sama deret a tàng, fi ma bokk la. Dëgg la de, mënumaa wanewu tamit, mënuma ko, parce que jaam moom mooy wanewu. Jaam mooy reere yàpp tey fi mu dëkk yëpp ne leen fóon leen sama loxo, tey yàpp laa reere. Jaam mooy am tey ñëpp xam ne am na, su amul boo xoolee kanamam nga xam ne kii amul. Mais gor bu ñàkkee bu amee kenn du ko xam. Man kaay maa nekk nit koo xam ne su ma toogoon fii ñàkk ba banku, nit mënu koo xam. Loo ma jege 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 jege, mënoo xam sama ñàkk.
Mën naa xiif toog fii bay wëndeelu, nga laaj ma, ma ne la léegi laa lekk te araam lekku ma. Nit mënu koo xam. Boo nekkee as gor, da ngay sagal sa bopp. Baadoo la rek mooy toog di jàmbat, wala baadoo la mooy toog naan ay man de aw ma lii, man de su ma amoon lii, man de su ma amoon lii. Habitude yooyu habitude yu bon a bon la, te man sama yaay aka bañoon habitude yooyu. Heure boo ko defaan danaan la lii jikkoy jaam la, lii nekkul jikkoy gor. Gor du jàmbat, gor du toog naan aw ma lii, gor du toog naan aw ma laa. Nit da ngay ànd ak sa ngor, parce que Yàlla waxul kenn dara. Waaw, li nga am ak li nga ñàkk bu ko kenn xam, parce que sag ak toog ci sa vie privée moom mooy lépp. Sag bu sàggeekoo rek, tubaarikàlla, maanaam kooku xottu nit la, parce que sag moom mooy doomu aadama. Sag mooy doomu aadama. Fexe ba bu la kenn yërëm, nekkal ci sa sutura, bu la kenn xeeb. Sa ñaari yére yi nga am sol ko. Ku sagal sa bopp nga sagal sa bopp, ku duulaale nga duul, parce que réew mi nappante la. Ñii ñëw di wax noonu dañ lay napp. Tey am na ñoo xam ne dañ lay dénigrer, di la xeebal sa vie, te fekk yow yaa leen gën vie. Waa léegi yow tey man mii toog di liggéey di def ci sama bopp, est-ce que yow mi toog loo am sa jëkkër moom moo la ko jox, loo mën sa jëkkër la ko mën a jox? Est-ce que yow man danga maa gën a doon gaynde? Ah, peut-être sa jëkkër moom moo ma ëpp situation, mu lay jox ngay dund ci wërsëgam, waaye du tax na nga di ma dénigrer ba foog ne yow yaa ma gën wala yow yaa ma ëppale, parce que man je suis fière de moi. Li may am, c'est le sueur de mes fesses, maa koy ñaqal sama bopp. Kon man kenn du ma yeb, kenn du ma tënk tamit. Aw ma chef, lu ma def man la neex. Waa Rox, dégg nga audio bi? Ban audio la? Kii naan ma ndax Rox dégg nga audio bi? Ban audio la? Daa am kaa bu am. Lan la? Dégg nga kii naan ma Rox dégg nga audio bi? Ban audio la? Lan moo xewati? Kii di jaay abbaaya yi kan la ci suuf? Defaluma fi kenn promotion. Nga def say abbaaya royaume noonu. Boo bëggee pub da ngay jaar service commercial. Lan la? Lan laa rate? Lu xew? Nee naa du xolal bu leen yéegal ay page ay mbarakata business, ay yaa su kii business, ay business, ay audio yu doy waar. Yan audio la? Waa Adja sama Gambien bi, nuyu naa la. Yan audio la? Ay waay, lu xewati? Maa ngi tardé. Lan la? Ah waaw, tubaarikàlla joojo guloo. Waaye waa tubaarikàlla joojo tam ñu ngi koy wax tamit félicitation. Dégg naa après maison rose bi rëkkaat na propre këram maison, macha Allah, félicitation, parce que ñun ñëpp la ñuy félicité. Jigéen bu bi nga xamante ne liggéeykat nga, ñëpp la ñuy félicité, macha Allah. Joojo guloo, tubaarikàlla, madame Fall Séeri Njuga, femme battante bi, di la wax rek félicitation. Dégg naa après maison rose bi rëkkaat na kër, dama ko gis ci commentaire yi tuuti fii nii. Félicitation. Xam nga lii nii dafa neex. Bu ñu demee ba TikTok bi di geerante ci ay immeuble ak ay kër, lii ku yabu jël ci ñoom ay référence lañ. Man ci ñii laa bëgg a jël idole. Waaw kay, waaw, xale yoo xam ne chaque fin de mois ñi rëkk ay immeuble, ñi rëkk ay kër, waaw, ay liggéeykat lañ, kon dañ leen a war a soutenir, du noonu? Waaw, kon nag maam tamit bàyyi leen ko mu liggéey comme ay moroomam, macha Allah. Ah, mu ngi noonu de. Xeex bi daal fii rek la, xeex bi daal fii la. Bu nit ñi di wax, ngay liggéey sa liggéey, nga nekk ci sa bopp, nga focus. Waa, parce que yii day gën a yokkaat, dañuy yokk jom, yokkuñu courage. Fii kenn soxoru fi. Wala yow da nga foog ne boo bindee loolu du ma ko félicité? Dañuy félicité joojo ñoom ak tutu asu.
Xanaa xamoo joojo, man maa ko fi njëkk a défendre avant may défendre maam nii. Joojo ba ñuy yàq ay produit am, xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku. Man maa fi njëkk a rëkkal live joojo ne leen bàyyi leen ko mu liggéey liggéey. Man damaa yàgg a xeex injustice. Joojo bi ñu commencé di jël ay diwam fii, xam nga bëggoon nañ fay yàq business am. Tey buñ toogee ba caga ji bàyyi ko muy liggéey normal, rox mi am na ci part de responsabilité, parce que ay vidéo lañ ko doon defal di tuur ay diwam. Barki Seydina Muhammad, naan diwam day joxe ay cancer rek, diwam day joxe ay wagaat. Ma rëkkal ko fi live yu mel ni jàmm, ne leen businessu jàmbur kenn du ko yàq, ba leen ko mu toog ci réew mi la dëkk te fi lay liggéeyee. Te nag wax dëgg Yàlla liggéeykat la, parce que buy wax jaar-jaaram, femme brave la, femme battante la. Te ba ma ko defee, ba ma ca paree laa ca pare, parce que tey bu ngeen yàqoon business am tey, su ma leen seetaanoon ngeen yàq business am tey, immeuble yi tey mën naa bañ a daanu. Acharnement boobu nag moom ngeen wiññeeku ngeen koy def ci Maam Ndiaye. Moo tax ma takk sama ndigg ba mu dëgër, sipot ko, boot ko ba mu ne nong nong, pour ngeen may ko jàmm mu liggéey liggéeyam. Man injustice sama koo yàgg a xeex. Tey rek nag la TikTok bi neex, ku nekk mën a taal panel, waaye man fii ku nekk xeexal naa la toog. Barki Seydina Muhammad, tey la rek de. Waaye yow doo ma bàyyi. Joojo ay vidéo lañ ko fi doon defal, doon bëgg a yàq business am, ma takku mel ni naanaa. Loolu moom dëgg la. Ah, mu ngi noonu ci xolal. Gis nga nit kii nee na test ma wuyu ma. Xam ngeen lan la fii? Asamaan si buñ nee la weex na, boo ci bëggee gis green danga naan green na. Am na yoo xam ne jarul ngeen ci attardé wu. Dëgg la, archive yaa ngi fi, yaa ngi fi. Léegi nit ku nekk buñ nee la asamaan si weex na, yow test boo xamante ne fii test yëpp a normal, test boo xam ne dañ koo signé ak laboratoire, nga gis turu clinique bi ci kaw, nga gis yëpp, comprendre nga? Loolu kay tungu ne du teew kay ñuy nataal. Loolu kay soo ko bëggee salteel da nga koy salteel. Gis nga nag nit ki da ngay am personnalité, il faut passer autre chose. Am na yoo xam ne jarta attardé wu. Am na yoo xam ne boo ciy wax nii da ngay dem sax nag ba wayadi fi mu toll. Lii kay dama ci amaale wu occasion, parce que xam nga ne bu ñuy wax rox sida, loolu tubaarikàlla feebar bi sax fëlagul Sénégal. Loolu kay dafa bokk tubaarikàlla ci sama générique. Man la njëkk a tuumaal di, man la njëkk a tuumaal. Waaye xam nga man cagalaa te man dara safuma. Xam nga kan lañ ko tuumaaloon? Papa naa bandirabe salminima, duma ko fàtte mukk. Mu def live naan loolu Facebook la woon, xaw ma TikTok, naan gis nga man maa ngi nii ci laboratoire bi, docteur baa ngi nii, est-ce que tamit ku feebar dina ñëw daal di def lii nii? Yow daal nit ñi topp ko, poussé ko au bout, mu dem yow ba labo daal di koy def en direct. Man nag yooyu safuma. Non, non, parce que man awma compte bu may rendre kenn qui que ce soit. Est-ce que yaa ngi dégg? Man open mind la ba pare sama mentalité, man mentalité de fer laa yor, man dara frégew ma. Xam nga tey ki ma ko duulal kooku tekkiwul dara. Waa léegi loolu kooku ki ma ko waxal, est-ce que mën naa ko may benn importance? Mais comme fi mu toll nii ñun ñëpp dañoo nekk ci TikTok bi te feebar bi dafa nekk en vogue, dañ ciy sensibiliser waale. Du noonu, du noonu. Bu ko defee ñun tam ñu sensibiliser waale ci rek. Mais man Allemagne laay dund fii, ah, ça fait 16 ans mënuma am feebar bi, di liggéey fi may liggéey, samay doom di jaxasoog nit ñi, di football, di def et tout. Loolu mënta nekk, c'est impossible. Te fii rek déjà école de football yi, balaa ñoo jël sa doom da ngay def bilan de santé, parce que dañuy xool ndax da nga am cardiaque wala asthme wala genre truc yooyu, bilan. Waaw, te man sama doom yi presque ça fait 5 ans ñu ngi jouer football. Ren sax Gibson dafa war a yéegaat beneen école de football. Bërki démb rek laa yóbbu ay kiyam, vendredi bi passé ci beneen école de football bi mën a nekk, ci laa yóbbu ay bilan de santé. Kon am na yoo xamante ne c'est impossible, boo leen tontoo sax da ngay mujj nga wayadi. Kii nee na ay audio yu garaaw, waaye nag du ngeen ma gaawee. Yan audio la?
Ay waay, yéen sarax leen ma ay audio kan a génn. Ay waay, dimbali leen ma. Rox ne parle pas ses enfants. Man samay doom yow dégguñu olof. Lii xew ci réseaux sociaux yëpp ñoom seen yoon nekku ci. Ah, dama gis kan ñu naan audio ruube la. Ah, amul audio. Ay yéen man damaa am audio. Lan la lu xew? Man baa xam ngeen ne TikTok bi des fois, barki Seydina Muhammad, man duma yëg lu xew, damay tëb rek taal sama live. Ah, dañoo bëgg pour perturber ma. Dañoo bëgg a yàq sama débat. Rox, repose-toi, dara xewul. Ah bon, Rox, tu as fait ma journée. Yow kan man mii, yow man kenn duma rey, kenn duma rey. Yow àdduna amul solo. Fii ku la teree naan sa café mu ngi naan sa café. Man xanaa xamoo des fois damay dëbb TikTok ba mel ni bëgg a jóg suul, bu ma paree sangu toog jàpp sama ñaambur, am yëfi boppam loo xam ne moo ko moomal boppam, dëkk si ak njabootam. Vraiment looloo tax sama xol bi dafa seddu guy fan yii, damaa kontaan. Ah waaw, mu ngi noonu de. Loolu de moom man daal looloo ma kontaan loo. Ah, kii lu mu wax? Rox, I love you, I love you too. Xaaral ma ñëw, yow bloqué la, yow moom naan audio yi. Kii nee na yaa ko jënd xanaa. Ah, wóoru ma de. En tout cas daal tuxu na këram ak ay njabootam, toog jàpp ñàmburam. Xaw ma nag ki jënd ak ku ñàkk a jënd, nit ku nekk yëfi boppam. Wala yéen da ngeen a xeeb waa Sénégal, ngeen a foog ne waa Sénégal mënuñoo ji. Ay waa te ngeen a toog. Xanaa xamoo nit ñi nekk yow yaa xeeb sa wërsëg. Liggéeyu sew yi ngeen di liggéey, foog ne mënu leen a jariñ dara. Fii bu fekkee da ngaa économiser, yàqoo nga takk sa sër, da nga ciy génn de. Am na femme yu brave mosuñoo tukki te ñu ngi nekk Sénégal di faj loo xam ne ñu tukki sax mënuñu koo faj. Et man maa ngi ñëw couper sama live bi parce que man ñii dañ may dofloo róoroo riiri bu ma numbe. Nit ñi kat ñu ngi may bëgg a dofloo fii naan ma ay arrêtez à toujours soutenir sa famille. Ah, dëgg la, looloo tax tey ma ñëw tey ci duulkat yi tey, moo tax tey ma ñëw tey di leen kokkali, parce que man kat damaa neex a xas. Buñ jógee dañuy xas naan famem dañ koo ràññee, famem dañ koo abandonné, famem dañ koo rii nene nii nene naa doome xaraam yi. Te noonu nag la ñu perte, noonu la ñu perte. Parce que làmmiñ bu rëy rek ratatatatatatatata. Man xanaa xamoo tey sama yaay, barke alquraanu karim, bu doon dundaat li ma ko doon defal dama koy triplé. Billaahi, moo tax yéen ñi nga xam seen yaay yaa ngi fi, billaay billaahi, da ngeen a war a profité. Feebar moom mooy noonu boroom rek, mais tey am na ñoo xam ne seen yaay tey bu dundaatoon liñ ko doon defal dañ koy triplé waat. Moo tax yéen ñi fi seen yaay yi nekk ngeen leen di naqaral wala ngeen di teg feebaru xol wala ngir bu ñu waxee ngeen tontu leen, billaahi da ngeen a xamul valeur yaay rek. Comprendre nga? Man maa ngi nii de, maa ngi liggéey de, mais xoola joxuma ndey, joxuma baay, gisuma yaay bu ma jox, gisuma papa bu ma jox. Waaye léegi kon su ma soutenir ñi ma bokkal ndey ak baay, kon kan laay jàppale? Ah, moo tax nag yéen ñi nga xam ne seen yaay yaa ngi dund ngeen égoïste, parce que am na xale yoo xam ne dañoo égoïste. Ah, am na xale yoo xam ne amaluñ seen yaay benn njariñ. Ah, Dakar Musique sama doom baay, billaahi, am na xale yoo xam ne seen yaay ñu ngi dund te dañuy toog ci TikTok bi di duul rek naan damaa am ngërëmal waajur. Mais xola def leen très attention, la plupart xale yi toog naan sama yaay defal naa ko, am na ci ñoo xam ne dañuy fen rek, parce que ki soutenir yaayam dëgg, yor yaayam, kooku du toog sax ci ay réseau naan defal naa sama yaay lii wala laa. Xanaa xamoo am na yaay yoo xam dañoo toog rek toog noppi, mais chaque jour seen doom yi duulal leen.
Kii soutenir yaayam dëgg du toog di ko wax, te yaay waroo koo defal sax ñëw di ko wax, parce que sa yaay kay loo ko defal ko kay mënoo koo fay, parce que moom moo la indi ci kiyam ci àdduna. Ah, damaa xam ne kat am na maanaa yoo xam ne balaa nga koo jaay mu safe. Ah, parce que yow mënoo nekk VIP di takk perruque yu rafet, ah, di sol lu cher, te sa yaay fa mu dëkk ku ko fa fekk du ko naw, kum jéggi sam ndox doo ko naan, lekkul naanul, yaa ñaamaani yaraani, yorul agent de poste, solul dàll yu baax, loolu kay amul sens. Lu coow li bari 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 bari, man damaa muus, man fexe naa ba am sama ñaanu waaju, parce que man ñi ngeen may gise li may imbécile imbécile, li may mën a tooñ mën a tooñ, waaye bu ñu waxtaanee rek te wax dëgg, man moom sonn ma, te problème bu ma am ba foog ne tey c'est la fin du monde, damay jékki saay rek Yàlla daal di may trouver solution bu gaaw. Comprendre nga? Ci lu ma dugg dugg, lu mu xat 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 xat, man dama ciy génn. Comprendre nga? Moo tax ma ne leen sàkku leen ngeen am ngërëmu waaju. TikTok bi ngeen di topp di taltali ay sama yaay, ñaan waaju nekkul ne yow yaay toog di ko wax de. Sa yaay mën na laa ñàkk bañ a ñaanal te yow doo ci xam dara. Sa yaay sax mën na laa jéppi du la ñaanal te yow mënoo cee xam dara. Kuy jaaxaan di saw sa bopp ngay nax. Comprendre nga? Yéen ñi seen ndey yi di dund, profitoo leen, da ngeen bàyyi TikTok bii di wër sama yaay damaa ñaanal ak damaa am ñaanu kii, parce que léegi koo ci romb kuy live sax am sa ñaari vie sax yooyu ngay wax, wala ngay jël say audio yaay di ko yónnee. Man gis naa koo xam ne ay audio yaayam yi mu koy ñaanale yooyu lay jël di ko partager. Yooyu kay jaru ko. Yow kay xam nga sa yaay kay bu xolam seddee ci yow, yooyu kay jarul wane preuve. Est-ce que man damaa mës a ñëw naan sa sama yaay nangam sangam ñaanal na ma bay jo? Yooyu kay jaru ko. Yaa ngi dégg? Jël say audio a yaay di ko partager fu nekk. Man mii am na ku ma ko mës a def partager ma ay audio yaay, ma ne pat, mu ne ma su ma xamee ne suñu meewu kër ngi waaj a ñi jeex, ma ne la jëndal ma meewu alib wala vitale ak beurre ak suukar. Su ma xamee ne wadd nga doo naan di te ma ne la boo ci laalaale woon benn keesu nii na barki sëñ Fall duma ko bañ. Bu sa yaram gënee tàng, ma ne la doo wàcce waale ceeb bi fee, ceeb bu 50 kilo bi. Waaw kan man de suñu kër dama ko duyoon ceeb ak dëwlin ak meew ak suukar ba mu fees, ak booli ki masi yi, ay booli masi ajaa. Dama daan topp kii yi, dama daan topp oto masi yi. Bu oto masi yi taxawee ma dem def baara mbay guddi, su ma demee gañe siwo masi wala boolu plastique. Ah, xanaa xamoo Pendo mii? Man Pendo bi ma koy xam, man ci oto masi yi laa ko xamee woon, muy ànd ak sën bu ñëwaan marché Zinc noonu gaare seen oto bi ma siif. Pendo xam naa bu ñëwee saaga ma wax ma ay bal. Pendo moom it yàgg na de. Pendo boobu xale laa de, boobu ci oto masi yi daan taxaw noonu ci bayaal bi noonu. Princesse May nga ngi xalangu. Ah, dëgg la. Suba mu def interview naan xolal si Malick Njoogu Faama borom bone kaara bi, naan xolal man Demba sax ma mag, damaa teel a siif, naan jee astu sere, naan damaa teel a siif. Pendo de sama xarit la. Xaay ndeysaan, kii de sàngal see ko def nii. Pendo de tubaarikaala ku neex la rek ku toog. Waa ah, yaa ngi de waa xale noonu ngay def, waaye xale boo tollee nii ci farantu, xanaa xamoo am na xale yoo xam ne dañ daan dañuy toog ak seen yaay nii, seen yaay du am dépense, Barki Yàlla, ñu yor xaalis bu bari daal di koy dugal seen suufu si soutien toog. Man amoon naa xarit bu may àndal, yaayam day toog ni di jàmbat, mu jël xaalis bu bari dugal ko ci suufu weenam, yaayam di jàmbat 1000 francs. Wala seen kër dañuy xëy ni duñu togg, dëpp seen cin. Barke Alxuraan karim, mu toog ci ay 2000, 15 000 francs, dugal ko ci suufu weenam toog, wala 30 000, yaayam di lijjanti dépense nii, mu toog jàpp ñàmburam. Après buñ génnee, su rombee buddi day jënd, su rombee tubay day jënd, su rombee caraxu Petersen day jënd. Am na, barke yonent bi, am nañu mel noonu. Man nag, man dama muusoon, man damay mbaraan ceeb, dëwlin, suukar, meew vitale. Waaw, su ma amaan sama far ni, su ma mayee 2000 wala 3000 ni, su ma xëyee damay dem marché, du ma laaj sax sama yaay dépense, damay dem rek ndugg togg gi, ñëw rek indi teg. Su ma sama yaay waxee, ma ne ko noonoo garaaw. Ba pare dama amoon far buy jaay légume marché ku tuddoon Ousin. Ousin da daan jaay légume marché. Amoon naa tam far bu daan jaay ceeb ak tamaateeg yooyu. Yaa ngi dégg? Ah waa, léegi yow defal ndànk. Léegi yow boo amee ceeb, am dëwlin, tubaarikàlla, am niinal, am far buy jaay légume marché, jën tam des fois ma siifaat fa, nga am far buy jaay jën. Boo demee marché jën, ñu may la siwa jën, nga dem ci Ousin mu may la siwa légume. Waa kon kay xanaa tubaarikàlla kër ga tubaarikàlla toj na. Looy jënd? Ay saf-safal ngay jënd. Foo jëlee xaalis di ko farantu? Booba kat farantu neex na. Booba farantu amul kaay tëdd, amul kaay ci appartement meublé yi. Xanaa xamoo farantu léegi rek la yàq valeur am. Waaye farantu nit dala daan seet nga génne ñaari chaise nga teg ci buntu kër gi. Xam nga ñun nag bari loo ñu woon ay néeg, ñun ay kii lañ amoon, néegu sarale. Waaw, man ca temps yooyu laa doon farantu. Da ngay am far nga daal di koy entrer ci kaw étage bi, nga jël ñaari chaise di nga teg ko ci kaw terrasse bi, ngeen toog waxtaan wala ngeen toog ci buntu kër gi. Xanaa xamoo farantu léegi la perdre valeur am. Waaye temps bu yàgg ba da nga daan am xaalis, ñu lay jëndal yére, di la jëndal daal, te bal du tàq, fetal du jóg. Léegi rek la réew mi changé. Tubaarikàlla, ku la may 2000 daal day laaj sa ndey njaay mbay. Waaye réew mi neexoon na de. Danga daan am te doo sonn, dangay am te kenn du la teg loxo. Ah non, man moom t'inquiète. Temps boobu noonu, kii nee na nii, lan mooy néegu sarale? Néegu sarale moom mooy néeg ak saal, néegu paravent, rideau yooyu. Moo tax keroog ba ma gisee am ko paravent, damaa fàttaliku sama enfance, parce que ñun avant nii dëkkoon nañ ci néegu sarale. Mooy néeg yooyu nga xam ne rideau ngay baaree nii sarale yi. Xamoo néegu sarale? Xanaa léegi la tubaarikàlla entrepreneur am ak architecture, waaye néegu sarale loolu ca tabax yu njëkk ya la. Maanaam néegu sarale des fois mu am bunt ci diggante bi, des fois du am bunt. Des fois da ngay jël rideau bi, moom mooy porte bi, wala des fois mu am bunt, da ngay jógee ci néeg bi ubbi nga yem ci saal bi. Loolooy néegu sarale. Da ngaa amaat beneen question ak la naan rideau traversé. Kii ni lu mu wax? Yow moom Rox, am nga kii, am nga doomu góor jigéen. Waaye yow doomu góor jigéen Yàllaa koy joxe. Su ma ko Yàlla joxoon tam ma téye ko di. Ah, luy loolu? Ñun ñëpp kay ay jurkat lañ. En tout cas dinañ def liñ war a def ci suñu doom yi, waaye Yàlla nag moom mooy yar. Te man dama gëm Yàlla, lu ma Yàlla jox ma jël. Léegi yow problème bi lan la? Da ngeen a foog ne yéen yéen a Yàlla. Ah, damaa wax dëgg di. Yow kay loolu kay nga ma ñaanal kay, loolu kay sa yéene la, waaye Yàlla kay noppi na. Ah, man de tubaarikàlla, su ma amoon doomu ubbi naa ko xam, parce que sama doom yi boo leen laajee lan mooy sa couleur préférée, waaye nag ah naa noppi rek, parce que tamit yoos yaa ngi ci réew mi. Te man li ma jaaxal, kaa bi yëpp dañuy wax ci ubbi gi te kenn du wax ci yoos yi. Pourtant yoos yi ñu ngi ci salle de sport yi de, yoos yi ñu ngi ci TikTok bi, yoos yaa ngi ci réew mi di ko dëbb ba mu mokk. Mais kaa bi daal defe naa ne ubbi yi ñoom ñoo ci gën a sonn.
Ubbi daal ñoom la ci Yàlla teg nattu. Ah, damaa wax dëgg. Non, non, c'est que xam nga lan mooy problème bi? Ñun ñëpp ay jurkat lañ. Xam nga tey duma toog naan samay doom ñoo nekk le meilleur, parce que tey ñii doon sax boroom ñaari tur yi, pourtant seen parents yi yar nañ, dugal nañ leen école yañ leen war a dugal, yar nañ leen ci seen diine. Mais ñun ñëpp ay jurkat lañ. Des fois da ngay jur sa doom nga defar, mbedd mi yàq. Des fois tam nga jur wala nga jël doomu jàmbur nga di ko wax loo xam ne suñu boroom daal di la koy soppi, daal di koy teg sa doom. Moo tax man màggaleegu ma, moo tax du ma ree kenn. Man ñëpp laa boole rek njaboote, toog jàpp sama ñaambur. Parce que boo màggaleegul waroo ree ki màggale ba pare. Yow xaaral yow ba màggale. Waaw, parce que àdduna dafa gudd tànk te àdduna dafa tëradi. Ñun ñëpp a njaboot. Ah, damaa wax dëgg de, damaa xam ne yow moom naan ma xaw ma lan, yow mi nga xamante ne xaw ma lan kii, yal na la Yàlla may ay doomu góor jigéen. Ma ne ko sama doom bu nekkoon góor jigéen tam duma leen rey, duma leen fees di. Dama leen di boot bañ ne nongu support leen, xam ne loolu la ma Yàlla jagleel. Kon léegi problème bi lan la? Bàyyi leen di ñaanal nit ñi, nekkoo leen Yàlla. Ah, damaa xam ne ngeen taxaw palaasu Yàlla di ñaanal nit ñi Yàlla ak di leen yéene lu bon. Xanaa xamoo doomu jàmbur loo ko yéene ci sa kaw doom lay këpp. Boo weddee laajal ñi nekkoon ci kër yu mag yi, jàpp seen doomu wujj yi di leen naawtal, jàpp seen doomu wujj yi di leen liggéey wala ñu leen xabtal. Yàlla nag dafa nangu woon ñaan gi, nangu xabtal gi, waaye bañ demee ñoom ba màggale ba seen doom yi commencé leen a teral, ci la leen Yàlla fay lu bon liñ doon def seen doomu wujj yëpp, Yàlla ci la leen ko fay. Ñii seen da ngay jékki saay rek nga dégg ñu ne la diw liggéeyam yàqu na bim, magasin ba daanu na, perte na, wala jàpp nañ ko police. Waa loolooy naan tàkk-tàkku ñax, nga dem ba yaakaar Yàlla tas sa yaakaar. Da ngay dem ba yaakaar ba foog ne Yàlla tas sa yaakaar. Moo tax nit ku nekk lu bon loo def rek Yàlla dina la ko fay ci sa njaboot. Loo def ci njabootu jàmbur, barki Seydina Muhammad, yaa xam da nga koo liggéey, yaa xam da nga koo naawtal, yaa xam da nga koo def def def, billaahi balaa ngaa dee Yàlla fay la ko ci sa njaboot ba wis la ko. Man maa la wax lii. Man maa la wax lii de. Am na yoo xam ne boo ko déggee rek du hasard. Ah, dëgg la. Ba pare Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne affaire wujje yi loolu noonu dafa nekk catastrophical, parce que kër yu mag yi li ciy am loolu noonu dafa garaaw. Dama ne la kër yu mag yi li ciy am dafa garaaw. Barki Seydina Muhammad, kër yu mag yi nga xam ay ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar, kër yooyu yu garaaw a ciy xew, yu garaaw a garaaw a garaaw, yu garaaw. Ah, sama doom jaa ngi noonu. Dëgg la, le karma existe. Man moom su ma tëddee damay nelaw. Xam nga lu tax su ma tëddee damay nelaw? Man musuma toog ci sëriñ ba defal nit lu bon. Man bu dee dinaa toog ci sëriñ di ko ñaan lu bon ci doomu aadama, Yàlla na këpp ci sama kaw wala Yàlla na këpp ci sama njaboot. Aw ma sax jot boobu. Moo tax su ma tëddee ci côté yooyu dama ciy nelaw. Xam naa ne bal du tàq, fetal du jóg, parce que man aw ma jot boobu. Man la may jël di ko jox sëriñ bi, damay dem vacances ci sama doom a ngi noonu, sama taaw bu góor bi, dem jënd ci ginaar, lekk ci yàpp. Su ma jaaxlee, du ma julli nag tout le temps parce que saytaane damay tënk. Waaye su ma demee ba jaaxle damay jàkkaarloog Yàlla, julli, ñaan ko. Du noonu lu ñëw ci man ma xam ne lii dafa war a am, Yàlla moo ko dogal ci man. Mais bu dee dinaa toog ci sëriñ di liggéey nit wala may ñaanal nit lu bon, Yàlla na këpp ci sama kaw wala Yàlla na këpp ci sama njaboot. Aw ma sax xol boobu. Loolu baaxul, loolu baaxul de. Di dem ci sëriñ naan ko liggéeyal ma diw, bu diw avancé yàqal ma àddunaam, sànnil ma ko kot, damaa bëgg ay portam tëju, lu mu yaakaar na tas. Te yooyu la ñuy dem ci sëriñ yi nag di ko ñaanlu. Dëgg la, man des fois ma dem sax nit naan dañ laa liggéey, dañ laa def def def, mais dama naan ok, waaw, parce que man peut-être ki toog di ma liggéey aw ma jotam.
Man jàpp ma ne kooku moom moo ma liggéey. Yooyu man duma ko def sax sama bopp, parce que yooyu da lay indil problème. War a mën a jël sa temps, neexal sa xol, focus ci sa bopp. Boo xëyee di wër sëriñ si, mel ni ko am dépression. Sëriñ bu ne nga dem fa, ñu perturbé la. Bu la kii waxee lii, soo génnee demaat ci beneen sëriñ mu wax la lii, yàq sa àdduna. Ah, man dama joom. Xanaa xamoo sëriñ yu bari yi dañuy joxe dépression, maanaam dañuy tourner sa xel, dañuy tourner sa xel de, dañuy tourner sa xel carrément. Te am na ci sëriñ yoo xam ne dañ lay jaxaseeg say nit. Dañuy ñëw ne la sa xarit bu gàtt bi liggéey na la, am na lum la suulal. Nga xool ñi ngay àndal, ki ci gën a gàtt nga jiiñ ko ko ne kii moom moom ma liggéey. Seen relation dootul neex na ngeen meloon, dootoo leen ko melati, parce que sa xel loolu lay jox. Wala ñu ne la sa xarit bi ngay àndal moom dina la suufu, mu ngi ci say tànk, dina nangu sa jëkkër. Fekk ngeen am relation bu neex, di ànd ànd bu neex, nga jékki saay commencé am ay bad science ci moom, dootoo ko wóolu. Waaw, dañuy yàq relation. Ah, ak ñiy tëkkuwaate. Ah, doyloo Yàlla ak ñiy toog ci TikTok bi di tëkkuwaate. Man moom xam naa ne ñi may xeexal war nañoo def attention ci man. Man chaque jour nit tëkkuma fii, da ngay gis nit, xam nga nag damaa mën a tooñ, des fois ma cuuj la, des fois nit tëkkuma tëkku yoo xam ne comprendre nga, waaye man boo ma tëkkoo, contraire bi lay doon. Yow la nga ma ñaan Yàlla nga dal ma, après yow lay dal. Xanaa xamoo, xanaa xamoo su fekkee da ngaa ànd ak saytaane ak sobe nii, bu la nit ñi ñaanalee dara, après ñoom ci seen kaw. Xanaa xamoo sobe. Oui, ah, nga ni lan? Ah, damaa wax dëgg de, damaa xam ne chaque jour nit kat ñaan ma Yàlla. Paa bi fii la toog di ma ñaan Yàlla, naan ñaan naa ko ci Yàlla, matul 2 jours ak dungam ne ci biti. Après Californie yóbbu ko Telegram, te fii la toog ñaan ma Yàlla. Wóor na Yàlla, yaa ngi dégg. Baxu fii la toog daal di may ñaan Yàlla, te pourtant chaque jour mu jooy. Man xoola ñaana ma, xoola ñaara ma fi ñaan Yàlla. Baxur fii la toog ñaan ma Yàlla, naan ma Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow, te moom chaque jour mu jooy, moom chaque jour mu jooy génn waat. Tëmbal tëmbal bi nuyu naa la, est-ce que kon jotul kon ngeen bàyyi ma? Moom chaque jour mu jooy, chaque jour mu jooy, chaque jour ñu tegal ko benn tuuma, chaque jour mu génn di weddi. Kon arrêté leen di ma ñaanal Yàlla, parce que Yàlla dafa ànd ak man. Waa tëmbal tëmbal bi nuyu naa la. Ah, damaa jommi kat. Yéen doom joo xam ne xamoo leen fan lañ ko jure. Xanaa xamoo leen man midi laa juddu, midi. Man midi laa juddu. Na rafet xol ci àdduna. Sàkk Yàlla sàkkul ku ma gën a leer xol. Billaahi. Su weesoo coow li nii, aw ma fond bu bon. Moo tax nag chaque jour dañ naan ma yow Rox, lu la nit def dina la ko defaat, parce que wax bi nii sa làmmiñ bi la rek, mais au fond duma la ñaanal lu bon, duma la yéene lu bon. Waa léegi man nag su fekkee damaa jote ak yow te fekk man ëmbaluma la dara ci sama biir xol, yow nag nga ëmbal ma lu bon, ah, Yàlla da koy tourner rek sànni la ko ndànk. Billaahi. Parce que fii boo xoolee ñii kaa, am na ci ñoo xam ne affaire méchanceté yi la ñuy def, affaire soxor. Xam nga tey dalay leer ne ki jël ay nudité jàmbur jël. Ah, waa man mi téemaa ñëw coupé sax. Man de xam nga tey lu ma dal, liggéeyuma, waaye xoolal, defuma dara. Damaa ñëw ba ci centre commercial bi rek toog. Damaa dem def sama termine ba pare, Ma ñëw fii toog jàpp sama ñaambur, maa ngi fii toog ci centre commercial bi laa toog, xaw ma fu ma war a def, xaw ma fan laa war a dem. Damaa toog rek jàpp sama ñaambur. Wala kii, hi Viguette, kii de sàngara ko def nii. Yaa gis meer bi, sàngara de moom moo ko def nii. Waa Europe de l'Est la. Parce que Seydina ma koy xam de, ñaari tànkam la yoroon, waaye da daan xabtalu de, da daan naan, xaw ma da doon jël bu weex bi bay wéqu ci mbedd yi. Des fois muy wéq tànk yi, ma ne ko mu ay yow mii tey moom ki la livré lii mu la livré foor na de. Léegi nag ci kii yi la mujjee, rollator yi moom lay puus. Sàngara baaxul. Ah, hi wie geht's? Gut, ja. Ko topp ba mu sës. Man sama digganteeg Yàlla, Yàlla laa koy séeréer. Du hast deine Tag bekommen, doch. Kaay nag ma wax la, gis nga man, sama yaay da daan def bu ñu wooree ba ay midi, mu ne tey ngeen a togg laax ngeen lekk. Te boobu am naa ay 20 ans et quelque. Sama yaay noonu la ñu daan def, da ngay wóor ba midi, mu ne la tee ngaa dem nga dem ndugg dara nga lekk ba pare. Mama jaari doomu xaraam, heure bi la daan ñulug mbaxal mi. Daa amoon xale bu dëkk suñu koñ. Koor gi nii damay xëy rek buux ko 100. Xale bi bu demee day jënd tubaarikàlla mërëgu 4 mètres bi, def bisaab bu wow. Bu demee xool tamaate fuusaa jooju noonu tojotoo, xale bi day jënd teg, def ñaari façon netatu, pëndax ak bu tooy, def bisaab bu wow, roof jën yi, day ñëw rek diigal ko, day ñëw rek diigal jën yi. Mama jaari day ñëw rek roof jën yi, diigal ko, daa di sànni bisaab bu wow, takk géej géej bisaab ba mu wow, mu dugal, def bëgg a jëg suul, dëbb kaani gi. Barki Sëriñ Touba, 11h30 foo dugg ci koñ bi mbaxal mi di xeeñ. Midi 30 mama yàq mbaxal mi, ràcc mu daanu. Mbaxal moomu yàgg naa yàq sama koor de. Man daal falaa ko daan kal ba koor gi jeex. Waaye nag léegi mag laa, bàyyi naa yooyu, parce que léegi dafa gaaw, ku dem ba am ay doom nekkatoo xale. Te Europe sax da ngay woor far force, parce que gisoo ku la ku Demba Thiam eleer génnal ci man, ñàkk nga jom. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, sotti diwtiiru Casamance, géej gi jooy ci bisaab bi, bisaab bi jooy ci géej gi, mu diigal ñetti kànja. Xale boobu vrai doomaraam la, kenn mësta gis loolu. Mama jaare xale bu mën a mbaxal. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, day cof ceeb bi rek suur loxo ceeb, mbaxal mu mel ni jàmm. Wala des fois nii bu 11 heures jotee, mama day dem dugg laax bu oyof, laaxu sankal, laaxu sankal bu oyof. Barki Sëñ Fàllu Mbàkke, togg sankal si ba mu ñor. Billaay Pikin neex na. Ah, mama de bu la toggalee laaxu sankal, day togg sankal si ba sankal si dee, sankal si ñoro ñor bee, mu def ñaari façon soow, soow piir ak soowu pël bi, moom lay jaxase. Barki Sëriñ Tuubaa, des fois bu sama yaram tàngee, ma ne ko demal jënd ci ga dege ñu def laaxu nëtëri. Ma ne ko nañ def nëtëri bu seddu guy ak soow. Kii ni lu mu wax, mama jaari, mama de xale bu doomu xaraam la rek, nekkoon Pikin di ko rukk ba mu nooy, togg mbaxal. Mag ñu bari yàq na seen koor. Des fois nga gis benn paa bu xaw a yor, ne ko mama mbaxal mi fu mu toll? Mama ne ko ñulug naa. Mu yor ku dem toog di xaar, bu gëstoo gëstu gisul kenn, dugg ci kër gi. Ah, mama de plat du jour koor gi ak chaque jour lu muy togg. Mama des fois bu yaramam tàngee day siif wasangal, day def wasangal bu jooy, Yooyu de ñoom, yooyu de moom moo daan yàq sama koor. Yooyu la de. Pikine yow dafa neex. Pikine xale yi dañuy xabtalu. Weeru koor jotaan nii, waay, koñ bi day wàcc. Rox message naa la, bu ma paree dinaa ko xool. Wala weeru koor nii rek, ay boori 1 heure, 2 heures, nga def laaxu sankal bu oyof, sankal si ñor, bañ a am xeer, nga yàpp ko, segg ko, sankal si ñoro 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 ñor bee ba xalangu, nga def soow mu sedd guy. Boo paree booy teg sa bopp di nelaw. Laaxu sankal de mën naa cee rey nit. Sankal rek nga yàpp ko, du am xeer, du am dara. Sankal si, waaw, sankal si ñor bari tax. Kii nee na Pikine ban réew la? Yee, amiskoo ngi noonu sama goro bi. Wuyu ma yéen xale yi, takku leen ba dëgër. Yéen ñiy laaj. Waaw, dégg nga lii.
Waa goro.
Goro baa ngi noonu di sëy normal. Waa goro.
Ci loo ne?
Barki Serigne Touba Mbacke, namm la. Sama goro.
Mais Sa ensemble yi ñu ngi wàccee réew mi de.
Waaye yow man looloo ma jaaxal ni.
Xale yow lañu.